Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu seetaan ci luttetv.com, dal leen ak jàmm. Tey vendredi 7 août 2020, ñu indi leen seen revue de presse, ngeen ci ànd ak Ibrahima Faye Beuz, waaye itam ñu ci ànd ak suñu partenaire boobu di Siobati. Seen site internet nekk www.siobati.com, nga xamante ne quincaillerie en ligne la, lépp la soxla ci wàllum tabax, que mu nekk carreau, peinture, fer, sanitaire, plomberie, mun nga leen woo ci seen numéro 78 457 96 92, ñu livré la ko. Lépp loo commandé, dañ la koy livré ci 24 heures. Bu nekkee nag miin nga internet, dugal ci seen site internet siobati.com, lépp loo fa commandé tamit ñu livré la ko en 24 heures. Mbokk yi, tey ñaari journaux la leen indil, Suñu Làmb ak Record. Record moom mu ngi fësal Rëg-Rëg, le grand champion Omar Kane, ñu koy woowee Rëg-Rëg, nga xamante ni moom moo war a bëreek Guy gi ci Sénégal Entertainment Group tëgg ko ci saison bi. Rëg-Rëg, ñu ne cinq défis la am ci digganteem ak Guy gi. Cinq défis yu Rëg-Rëg yooyu mooy lan? Ñu ne garder son invincibilité, ndax Rëg-Rëg xam ngeen ni mosul daanu, 13 victoire la am ak 200 verdicts. Donc dafa bëgg a am 14e victoire am, wala boog sax daal bëggu ci jëlee défaite daal, mooy garder son invincibilité. Waaye gagner pour nga xam pour song ponkal yi, maanaam dugg dans la cour des grands, ndax ku ne xam na ni ku daan Guy gi moom di nga jege lool cour des grands. Waaye itam réussir 5 sur 5 ak Géejawaay. Reug Reug jot na bëre ñeenti bëru Géejawaay, waaye ñoom ñeent ñëpp da leen daan. Mu bëgg nag juróomeel ko ci digganteem ak Guy gi. Waaye Reug Reug bu daanee Guy gi itam, nekk na loo xamante ne dina ko jàppale mu mën a sori adversaire yi nga xamante ne dañ ko sonal jamono ji. Mun nañ wax Modou Anta ak Forza. Même bu ko ñooñu tëkkul sax, amateurs yi dañuy tudd ay combat ak Modou Anta ak Forza pour wane ni que ah, ñii kat duma seen morom, ñii kat bokkuñu catégorie. Il faut mu daan Guy gi pour xaw a sori Modou Anta moomu ak Forza. Waaye itam cinquième défi wu Reug Reug bi moom mooy redonner à Thiaroye les grandes victoires, ndax Thiaroye ku ne xam na ni Khadim Ndiaye a fait les beaux jours de Thiaroye. Issa Pouye tamit, ñoom Ousmane Diop indil nañ Thiaroye ay victoires yu rafet rafet, ay victoires yu mag a mag, ku ci mel ni Baye Ma ñoon tamit, Khadim Ndiaye numéro 2 Jos, bari na bari na champion yi Thiaroye yi. Du ma fàtte sama xarit boobu di dallu, nga xamante ne lu ne def na ko ci mbapat. Waaye Reug Reug daal na jàpp ni fu mu toll nii moom moo yor drapeau wu Thiaroye, te faaw mu indilaat Thiaroye ndam yu mag a mag. Loolu daal mooy cinq défis wu Reug Reug. Bu ñu jógee ci Reug Reug nag, ñu wax ñu dugg ci actu de l'arène. Actu de l'arène, Record indil ñu ko, ñu ne Bombardier jóge na Paris, ñibbisi na. Bombardier ñibbisi na, waaye jotagul avance am ba léegi ci digganteem ak Eumeu Sène. Balla Gaye 2 itam nee nañ moom jotagul avance am ci digganteem ak Gris Bordeaux. Waaye ñu ngi xam ne ni Eumeu Sène ak Gris Bordeaux jot nañu seen avance. Loolu la journal bi xamle ci combat yooyu taxaw nga xamante ni Gaston Mbengue moo ko tëgg. Donc mun nañ jàpp ni Gris Bordeaux jot na avance am, Eumeu Sène jot na avance am, waaye Bombardier mi nga xamante ni moom moo war a bëri Eumeu Sène jotagul, Balla Gaye mi war a bëri Gris Bordeaux jotagul, ndax nee nañ agent bi di Aziz Ndiaye bëggul woon jot ay tranche, dafa bëggoon jot intégralité wu acompte bi ñu leen waroon jox. Bu ñu jógee ci loolu nag, ñu dikk ci Ama Neex, témoignage yu am solo yu mu defal Papa Yadda. Waaye itam ñu leen di yëgal ni Guy gi kat ak Sénégal Entertainment Group dinañ signé samedi bi incha Allah, ndax combat am ak Reug Reug boobu léegi ñu ngi koy coow, mais signé guñu. Mais samedi bi la ñu war a signé. Xaw ma ndax Guy gi dina ko fekkee, est-ce que du agent wam moo koy fekkee? Waaye daal journal bi xamal nañ ni que signature bi dinañ ko def ëllëg incha Allah ci samedi bi. Mbokk yi, loolu la ñu Record indil. Ñu dugg nag ci Suñu Làmb. Suñu Làmb ngir fësal ci xëtam gu njëkk école de lutte Balla Gaye. Ñu ne école de lutte Balla Gaye daal moom day mel ni lu nekk ci pente bu day daanu daal, day daanu, ndax gis nañ ni sept victoire la am ak huit défaites. Mu nekk bilan boo xamante ne mënuñ ni bilan bu baax la. Ñu ne Balla Gaye 2 bëriwul itam, moom mu ngi ci vacances. Elton moom dafa bulldozer la boo xamante ne dafa panne, gis nañ ni bëriwul moom itam. Les deux moom tamit mu ngi ci année blanche yi ba léegi, ndax yaakaar naa gëj na tooyal xaftaan bi. Waaye ku ñu ci gën a jaaxal, yaakaar naa moom mooy Sococim. Sococim, grand champion, cinq saisons blanches la tegale, dafa yéeme. Waaye nag année bu mu waree am combat, war a bëri Serigne Ndiaye 2, Covid 19 bi dugg si, mu nar a nekk xaw ma cinquième wala sixième saison blanche, mais loolu yéeme na lool. Lamine Golo moom mi nga xamante ne moom mooy entraîneur école de lutte Balla Gaye nee na que moom vraiment kontaanul ci bilan bi. Moom bu sañoon dafay gagné Suñu Làmb d'or bi. Suñu Làmb d'or kat, yaakaar naa mooy récompense boobu nga xamante ne ñu ngi koy jox meilleure écurie ci côté bilan bi. Ah donc loolu la Suñu Làmb andi ci école de lutte Balla Gaye. Ñu ngi xamle ni itam École de lutte Balla Gaye, père Balla Gaye moom moo ko sanc, te ñu ngi dégg ni dafa feebar, ñu koy ñaanal mu am wér bu baax a baax. Mbokk yi, bu ñu jógee ci loolu nag, suñu làmb mu ngi wax ci xalima Boubacar Niang, Gris Bordeaux yan mooy atout yu mu am pour daan Balla Gaye 2. Atout yu Gris Bordeaux am bokk na ci force physique, mooy Gris Bordeaux ku ne xam na ni macha Allah néewul kàttan, waaye bokk na ci expérience. Gris Bordeaux mbër bu yàgg bëri la, bu muy bëri yaakaar naa ni génération bu njëkk njëkk la, bokk na ci mbër yu gën a yàgg ci làmb ji. Waaye bagaar itam lu Gris Bordeaux mëne la, ku mën a xeex la. Donc yooyu suñu làmb ci xalima Boubacar Niang jàpp nañ ni que yooyu ay atout la pour Gris Bordeaux daan Balla Gaye 2. Boubacar Niang ngi leeral ni bu ñu jàppee ni que Gris Bordeaux dafa nekk mbër boo xamante ne mooy outsider bi ci digganteem ak Balla Gaye 2, arbitre di siffler rek Balla Gaye daan ko, ñi ñaa ngi nax seen bopp, ndax Gris nekk na mbër bu naqaree manœuvrer, mbër bu naqaree daan. Boo xoolee defetam yu ci bëri ay quatre appuis lay doon wala mu glissé yu mel noonu, waaye pour mbër ñëw duma Gris Bordeaux, dominer ko, daan ko, lu jafe la. Te pour firndeel loolu, nee na Balla Gaye 2 musul bëre combat bu yàgg, musul am victoire ci ay avertissement. Gris Bordeaux mooy mbër bu ko njëkk a sonal ba yóbbu ko ci terrain boobu, maanaam combat bu yàgg ba nga xamante ne Balla Gaye 2 amu ci woon beneen pexe bu dul gagner par avertissement. Ñu ne nag Gris Bordeaux mu pare sérieusement, préparé wu, indi doole, arbitre sifflé, mun na indil ay jafe-jafe yu yéeme Balla Gaye 2. Loolu yaakaar naa ni le lion de Guédiawaye dina ci tontu incha Allah. Xam naa ne ñoom ñaar moom seen premier face à face lu yéeme lay doon. Suñu làmb ngi ñu yëgal ni itam Jëy Seen Jëy Production taxawal na Liss Ndiago ak Caatu Rëbës, mu nekk benn combat espoir, ah, ay espoir yu yéeg macha Allah. Waaye léegi-léegi ñu leen doon tuddal combat Gris Bordeaux Balla Gaye. Balla Diouf moom mu ngi avertir Gris Bordeaux, mu ngi koy avertir di ko jox ay conseils ci digganteem ak Balla Gaye 2, parce que am na nen ñoo xamante ne jàpp ne ko bu ko Gris Bordeaux bëri rek Balla Gaye 2 mun na koo daan jël bu yomb wala boog jël bu rëy. Fass mi nga xamante ne Balla Diouf fa la bokkoon, Gris Bordeaux bokk fa jamono ju ñuy wax ak yéen. Fass kat mu ngi xalaat ci ay pexe yoo xamante ne mun nañ ko lal, pexe yoo xamante ne dina tax Fass gën a performant, ndax gis nañ ni bëri na ay at yi nga xamante ne ñu ngi ci génn, Fass doxul comme nu mu doon doxee bu njëkk. Waaye nag ñoom ñu ngi xalaat ay réformes yu ñu war a mun a mettre en place pour résultats yi ñëwaat. Tidiane Faye moom nekk na mbër boo xamante ne jaaxal situation am jaaxal na ñu bari, ndax koo xamante ne dañ la doon séntu ci kaw a kaw, ñu lay woowee le professeur, mais nga jékki-jékki tegale ay défaite, mu nekk situation boo xamante ne yéem na journal suñu làmb bu baax a baax. Waaye mu ngi koy tuddee sax une cible de choix, maanaam tey ñu bëri jàpp nañ ni que Tidiane Faye daal, espoir yu bëri yi nga xamante ne ñu ngi ci làmb, seen xel mu ngi ci bëri Tidiane Faye. Waaye nag mbokk yi, Aziz Ndiaye la ñu suñu làmb anil, ñu ne Aziz Ndiaye domine ses amis en lutte. Gis ngeen ni Aziz moom làmb moo nekk ci xol bi, ba ñu ngi koy gis ci ay vidéo yu ci bëri yu circulé ci internet bi, yi nga xamante ne mu ngi nekk di bëri ak ay xaritam, mais gisaguñ ci mu daanu ci. Ah, ñëpp da leen téye di leen daan ay jël yu yomb, yenn ba ci kaw, dóor ci suuf, joxe tànk, tëgg mboot. Donc Aziz daal dafa mel ni mbër bu raté la, ah, mun nañ ko tuddee noonu. Mbokk yi nag, ñu ñëw ci général bu Malika. Général bu Malika moom lu mu gëm, am na yàqin ni que Balla Gaye, kii di fils de Balla nekk ci école de lutte Balla Gaye, mënu koo téye. Ñoom ñaar seen combat taxaw na, ñu waroon bëree, malheureusement Covid bi moo ko yàq. Waaye général Malika mi nga xamante ne moom moo mujjee daan Rëg-Rëg ci mbapat yi, yaakaar naa Adrien Senghor keroog ñu bëri jommi nañu, ndax général Malika nu mu monté en puissance, indi doole, manœuvrer Rëg-Rëg ba daan ko ci. Donc général Malika moo am na yaqin ni que fils de Balla mii mënu ko yëngal. Beneen champion bi nga xamante ne moom mu ngi ci banlieue bi féete côté Bargny, muy Quench. Moom mu ngi waajal digganteem ak Double Moteur. Double Moteur, xale bi nga xamante ne moom moo dëkk côté Xandaalu Rëbës. Waaye nag Quench kat, ñu ne combat bi mu ngi ci ut doole bu baree baree bare, puissance ak kattan bi nga xamante ne daal moo koy mun a permettre mu daan Double Moteur, ndax nekk na combat bu am solo, nekk na combat boo xamante ne mun na ne Quench dafa tendre la perche à Double Moteur, maanaam Quench dafa may chance Double Moteur na. Double Moteur, combat bi nga xamante ne mu diggante ma Quench, combat bu mu bëggoon la. Donc mbokk yi, yaakaar naa ni nag combat bu neex lay doon.
Waaye Kara Doole, suñu ndaam mu ñuy woon Kara Doole ci ginnaaw ci portrait yi, moom ak Boy Bawol numéro 2 ak Louis Thior numéro 2. Louis Thior numéro 2 bii nag xaw ma ko, parce que Louis Thior numéro 2 yi dañu xaw a bari. Man Louis Thior numéro 2 bu Faas laa xam, yaakaar naa moom mooy Modou Pouy. Moo bëri woon ak Reug Reug, bëri bu rëy ba stade Demba Diop, arbitre sifflé, mu dox ci kaw Reug Reug, Reug Reug wër ko ndomb, mu dóor ko prise, ñu jox ko victoire. Reug Reug def recours, mujjee am ndam li. Ah, waaye nag Louis Thior 2 bi, xaw ma ban Louis Thior numéro 2 la, waaye Boy Bawol numéro 2 mooy Adi Dia, ah xaw wala Ada Dia, xaw ma ban la ci. Moom moo bëri woon ak premier combat wu Big Pato. Big Pato, Boy Bawol numéro 2 bii la daan. Waaye Boy Bawol numéro 2, gis nañ bu mu jógee foofu ba léegi ay jéego yu exceptionnel lay def ba ci mbappat yi, mu të lool ci mbappat yi. Gis nañ mu daan sax Assurance bu Mbuur, te Assurance bu Mbuur war na ko ëppee lu mu gàtt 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 30 kilos, mu daan ko, manœuvrer ko, daan ko. Ñu gis ko mu daan ci yeneen champion yu bari ci mbappat bi. Waaye mu ngi ñuy won Kara Doole. Kara Doole moo taxoon ma doon dee copain Lamine Samba, macha Allah. Na gisoon nañ ko jamono ji moom mu génn def ay déclaration yu xaw a saf ci Lamine Samba, waaye mu mel ni ñoom ñaar jubóo nañu. Yaakaar naa ni loolu moom solo, gars yi, ci làmb c'est une famille, donc am na ci yenn yoo xamante ne xaju ci, ñëpp dañuy am jàmm, vraiment làmb ji jëm ci kanam. Mbokk yi, li la ñu indiloon ci seen revue de presse tey vendredi 7 août 2020, ngeen ci doon ànd ak Ibrahima Faye Beuz. Xam naa incha Allah semaine prochaine nag di ngeen commencé am Lamine Seck ak Boucar Ndour, ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi noosi woon fële ca Loora ak ca Jaxaaw Siin. Mbokk yi, kontaan nañ ci yéen. Ñu leen jox rendez-vous aussi ci Instagram bi suba incha Allah di ngeen am kaddu amateur yi. Lamine Seck moo ko doon présenté suba à 14h samedi bi. Dinañ ko jéem a incha Allah présenté guddi ki itam. Ngeen am live yi ngeen di am ci Instagram bi, nga xamante ne amateur yi la ñuy jox kàddu ñu dugg wax seen xalaat ci combat yi taxaw, wax seen xalaat ci làmb nu muy doxee. Keroog indi nañ thème bu am solo nga xamante ni moom lañ tuddee mbër ak moto. Mbër ak moto nekk na thème boo xamante ne buñ ko indee jàng nañ ci lu baree baree bare. Bëri na nekkate ay mbër yi nga xamante ni ñu ngi dawal moto te duñu sax sol casque, ba pare di ci def ay risques yu yéeme. Gis nañ lu dal Papa Yadda. Waxuñ ni que da doon foo ci moto bi, waxuñ ni que nu mu doon dawalee jaarul yoon, waaye comme ci moto la ko Yàlla moomee, dañuy bañ rek loolu dala ci la ko Yàlla jëlee, dañuy bañ rek loolu bañ a dala ci beneen mbër. Moo tax ñuy sensibiliser mbër daal bu ci mën a bàyyi moto mu bàyyi moto, wa ilaa bu mënul ñàkk nag boo koy dawal au minimum nga sol casque, respecter code de la route. Mbokk yi, loolu la leen andiloon. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox rendez-vous ëllëg incha Allah.